بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Sunu boroom soxlawul jamono buy ñëw ñépp gëm, parce que jamono bu ñépp gëmee liggéey du am. Waaye it saña soxlawul jamono ñëw ñépp weddi, ndax bu ñépp weddee kuy liggéey. Sunu boroom li mu bëgg mooy bu jamono ñëwee am ñu nangu ni gëm nañu, am ñu nangu ni dañoo weddi. Ñi gëm nag ñoo xam ndax li ñu gëm jar na ko walla déet. Ñi weddi itam ñooy xam ndax li ñu weddi jaadu na ñu weddi ko walla déet. Kenn ku nekk ak sa argument. Ah, sunu boroom nag maanaam léeg-léeg day budde pour wax ñépp, waxul ñi weddi, waaye ñi gëm sax lay wan ni féetewu leen ma fenn. Wa man shaa fal yu'min, c'est son affaire. Wa man shaa fal yakfur, c'est son affaire, je m'en fiche. Waxin la, Yàlla bu ko kenn gëmul woon ñépp weddi ko it lu mu koy wàññi, nekk na Yàlla ba noppi. Waaw, ba tax na kon dafay laaj défi yooyu bu fekkee ni mission Yàlla dafay war a def face défi yooyu, fokk ñu xam ci yan méthode lay defe face défi yooyu. Moo xam défi yi am ci biir penc la, wala défi yu nga xam ni xam-xam yeeg xalaat yee ko fi indi, wala défi yi nga xam ni tëralinu politique moo tax ba yegg ca. Waaw, mu mel ni nag sunu borom ba lay wax contenu message wala mu wax importance su mission, dafay am benn mise au point bu muy def ci wàllu marxala taarixiya. Mise au point bi moo di wàllu histoire, parce que histoire li leen mu greffé loo xam ni buñ ko greffé ci mission la muy yàq moo ëpp la muy defar. Bokk na ci li ñuy greffé ci histoire te muy yàq mooy famille. Defe ni mission Yàlla dafa concerner telle famille, ba bu génnee famille boobu kenn bokkatul. Yàlla dafa wane al istifaiya, d'accord? Inna Allaha astafa Adama, waxoon naa leen ko. Inna Allaha astafa Adama wa Nuuxan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alalamin zurriyatan baaduha min baad. Kon am na lu mu tudd.
Mais zurriyatan baaduha min baad, boo ko tuddee famille rek da ngay daanu. Tudde ko suite rek, moo xam suite ba ca yonent ya lañu juddoo wala yonent yaa leen yar rek. Waaw, la góor ga waxoon ci seen kër jëmb ja. Waaw, wax bu am solo. Waaw, laysa sha'n an turzaq xusna talab, walakin sha'n an turzaq xusna al adab. Sëñ Cheikh nee na bu ma gisee nitu Yàlla wala ma gis ku baax, duma charte pour ma jur ma, pour ma ànd ak moom. Damay charte ci sama bopp, def ci sama bopp jikko ak mbaax goo xam ne fu ma gis nitu Yàlla mën a ànd ak moom, même bu ma jurul. Waaw, looloo tax maanaam miin nañu ci jamono xëy na ambassadeur yeeg wala ministre yi et excellence, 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 mais excellence ci norme diplomatique ci sunu fii bokkul ak excellence ci norme bu céleste, bokkul. Ndax bii tur rekk la, bële akkuwaay la. Yàlla du tudd mukk ni tànn na fekki mu tànn amul fu mu yegg. Wa innahum indana la min al mustafayna al axyaar. Looloo tax bëggul baatu excellence boobu ci niveau ñu def ko exclusivité pour telle famille, wala ñu def ko exclusivité pour telle umma, wala ñu def ko exclusivité pour tel groupe. Waaw, parce que xam nga sunu boroom li mu gën bañ te def ci xeex mooy li tubaab yi di tuddee totalitarisme de l'imagination. Totalitarisme de l'imagination moo dal waa kër Isa ci li ma leen waxoon bi Yàlla wàccee pas-pas ba ca Ibrahim ba mu sotti, mu wàccee xam-xam ya ca Muusa ba mu sotti, mu wàcce li ñu war a jëfe jox ko Isa ibnu Maryam, ñaan nag toq leeram ba mu ca def ñu personnaliser ko, te ñu juum ci personnaliser bi faf ko personnifier. Looloo tax nag totalitarisme de l'imagination boobu moo tax ñu personnifier ko. Yàlla nanguwul loolu, mooy nga dépassé limite bi mu la yemloo. Mooy li xewoon bu jëkk, nahnu abnaaullahi wa ahibaauhu, qul fa lima yuadibukum bi dunubikum bal antum bashar. Waaw, yooyu yëpp dafa dugg ci totalitarisme de l'imagination, mooy def nga ni ëpp nga li nga doon. Waaw, moo tax suñu borom nag dérive yooyu mu bëgg ñoo tey ci. Moo tax ñooñu yabghuuna kulla shay'in iwajan, mooy dérive yi ma leen tudd. Waaw, dal na ba dal waa kër yonent bi. Defoon nañu ni bu xare jotee ci seen biir totalitarisme de l'imagination, defe nañ ni warul jaadu seen adversaire dóor leen jaasi muy metti. Yàlla nag ni leen fu ngeen ko teg, in takunu taalamuuna may fa innahum yaalamuun kama taalamuun Wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun.